Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Den wax ne dafa am loo xam ne biig dama ne woon dama koy leeral bu ma xëyee, ndax manipulateurs yi léegi dañoo jóg wut liggéey bu bees tàq daat ci lëkkaloo Karim Xrum Xax. Nee na ñoom ñooy association bi nga xamante si nii dañ leen a dàq, muy waa COSER, ndawi APR yi nga xamante si nii ci yaama neex ci leen leen jëloon, dugal leen ci bërëbu liggéeyukaay bi. Amuñu diplôme bi, amuñu xam-xam bi, am ñu ci bëri ñoo xamante si nii dañ doon toog muy dox. Léegi nag am benn manipulation boo xam ne daf cee am tañ war koo leeral, muy wàllum dàq gi. Am na ci loo xamante si nii du dàq. Waly Diouf wax na ma ko biig, Ngagne Demba Touré leeralaat na ko démb ci TFM, muy contrat bu jeex moom tuddut dàq. Contrat bu jeex nañ ko tudde neneen ba mu des dàq. Contrat bu jeex tuddut dàq de. Waly Diouf nee na ñañuy wax dañ leen a dàq ca port, kenn dàqu leen, seen contrat ya moo jeex. Contrat ya nag dañ caa bind ne deux parties yëpp su contrat yi jeexee comme neex ci ñoom mën ngaa dem. Contrat ba jeex, waa port ne soxlaatuñ leen, bëggatuñ leen, parce que dañ leen a recruter woon ci wàllum yaama neex, recruter leen ci wàllum parti politique. Contrat yooye ci boppam moo jeex, moo tax ñu jële leen fa. Yeneen ñaar yan fa dàqee toog muy dox lañ woon, dàq nañ leen, seen leetar yi kenn mënu leen koo jébbal. Nit ki toog muy dox nag boo ko deqee document bi nga ko dàqee, noo koy jéggale, noo koy jébbale, noo koy jébbale? Contrat bu jeex la. Léeg-léeg sax ngeen gis ab joueur buy football ci ab équipe, contrat ba jeex, waa équipe ba renouvelé woon ko, mu dem agent libre. Léegi yéen ay agent libre ngeen, wuti leen beneen société bu ngeen liggéeyee ji. Ay agent libre ngeen, port leen soxla woon, port soxlaatu leen, ndax profil yi lu bëgg nekkul ci yéen, profil yi port soxla nekkul ci yéen. Doxal ngeen fa, contrat yi jeex na, port coupé na contrat yi. Loolu mooy li am. Dàq ak contrat bu jeex du benn. Lii laa bëggoon a leeral.